Ousmane Sonko ci situation économique bu réew mi, jàpp na ne nag kon métti na fi mu toll nii, waaye premier ministre bu Sénégal nee na lenn waralu ko lu dul mal gouvernance bu régime bi fi nekkoon, di régime bu Macky Sall. Muy sàkku nag ñoom ñii ñu yóbbu leen ca yoon ngir ñu layoo ci yàqate bi ñu yàqate réew mi. Ousmane Sonko nekkoon tey ci suba ca Fissel. Foofee nag lam fa doon amal mooy inauguré permanence bu partem bi di Pastef. Compte rendu Ndeye Mati Dieng.
Ci wàllu koom, Sénégal dafa metti jamono ji. Elimaanu jëwriñ ji di ko dëggal, waaye nag teg lépp ci ndodduk nguur gi fi nekkoon te Macky Sall jiite woon ko.
Dañu war a xam ni lii lépp ñu ngi koy def ci jamono joo xam ne jamono ju métti la. Li ñuy wax situation de référence, te tey ñi nekk ci kujje gi bëggatuñu ko ko tudd, ndax seeni mboosoor la ak seeni tooxi doon yi nga xam ne def nañ ko ci réew mi. Kenn ci ñoom bëggatul ñu wax lu jëm ci bor bi. Li may digal samay ministre ak samay directeurs généraux mooy kenn ku ne foo dem, balaa ngay wax ak askan wi yitte yi, commencer par la situation de référence, parce que dafa jaadu askan wi xam fan la ñu fekk réew mi. Dina tax ñoom ñu mën a moduler seeni exigence ñoom it, parce que toujours ni ma koy misaalee, ku ñëw donn ci sa wayjur lépp, ñu xayma ko, ñu ne 100 millions la, ñu ne ah, waaye sa waayjur de am na bor bu mat 150 millions bu mu bàyyi ca banque ba. Xam nga jafe-jafe am. Loolu mooy situation Sénégal.
Ousmane Sonko nekk itam njiital parti bi di Pastef, ci kanamu militant yi nekk ci Fissel, muy xamle bëgg-bëggam ngir gis ñooñee nga xamante ne jàpp na ne ñoo salfaañi alalu askan wi, ñu daal di wuyu ci kanamu yoon.
Ñi def lii te defuñu ko ci turu Sénégal, jaarale ñu ko Assemblée nationale, amuñu ci autorisation, c'est des criminels financiers, dañ leen war a jàpp, tëj leen ci kaso. Fii rek loolu amul rek, dina jafe ñuy lay ci kanamu askan wi. Amul kuñ ci war a bàyyi. Ñi ko def ñépp dañu war a layoo ak justice, parce que lu garaaw la. Ñii nekk fii naan ñooy ku jege, est-ce que am na ku xalaat ñooñu dellu si réew mi?
Premier ministre bi daal di yëkkati yooyee kàddu boobee jamono fekk na ñuy dalloo siège bu parti Pastef fii ci Fissel. Ousmane Sonko nag daal di ñaax ay militant am ngir ñu gën a booloo, waaye itam daal di biral programme bu yaatu boo xamante ne am nañu ko jëm ci Fissel ngir askan wi gën a nekk ci jàmm.
Parce que su doon xëccoo jiite dong lañ jiital ci parti bi, amaana tey kon duñu am président de la République, parce que mënoon naa ne su dul man kenn du nekk candidat.
Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Ousmane Sonko ak Fissel gam nekkoon foofu la xamle ne am na ay projet yu bari yoo xam ne dina ko naal ca dëkk ba ak li ko wër. Bokk na ci ay projet ngir andi fa courant, waaye tamit ndox ak yeneen yoo xam ne jëm na ci wàllum yoon ba foofee diggante Fissel ak yeneen dëkk ya. Ousmane Sonko ba tey ak Ndeye Mati Dieng.
Ci wàllu état nag, wax ngeen fi mbébét yu bëri, dinañ ci liggéey. Léegi jël naa yoon bi ñëw ba fii, dama woo ministre Déthié Fall, woo ko ne ko fan ngeen toll ci yoon bi nga xam ne moo war a jógee Caajaay dem Fissel, continuer ba Ndondol, yegg Ndangalma. Yoon boobu 42 kilomètres la. Ma ne ko nag partie bi nga xam ne moo jox diggante Caajaay ba Fissel moom warul jafee def, ndax tali bi mi ngi fi ba léegi. Mu ne ma ci biir semaine bi, bu soobee Yàlla, waa Ageroute dinañ fa dem. Ci Fissel ba Njagañaaw fi naa liggéey bi tàmbale na. Lii nga xam ne mooy Fissel Ndiayène Sirax jëm ba sama dëkk man muy Xombol, loolu it les études sont en cours avec l'Ageroute. Ñun mënuñu jóg rek ne leen nañ defandoo lépp, te dinaa ci ñëw wax leen pour lu tax. Li nga xam ne mooy Ndangalma Ndondol ba Fissel, 22,5 kilomètres, teg nañu financement bi ba entreprise bi ñuy wax Henan Chine pour 7,1 milliards. Liggéey boobu war na door ci loo xam ne incha Allah yàggatul. Wax ngeen it li jëm ci ndox mi, programme bi financement la laaj. Bi ñu ko xaymaa mat na ci 88 milliards. Reprendre réseau boobu, étendre ko ba mu mën a nekk réseau buy répondre aux besoins des populations. Ñëpp xam nañ ni fii ci bassin arachidier la bokk. Suñu programme agricole bi ñu nekk nii, yéen gis ngeen performance agricole ñu def ci 2 at kese. Fi mu ne nii problème mu commercialisation la ñu commencé am, waaye problème mu production amatuñu ko. Ren dégg ngeen joytu bi ci gerte gi, parce que def nañu lu mat 900 000 tonnes presque d'arachide, muy record boo xam ne Sénégal daanaka mus ko am, wala bi mu koy am début indépendance. Loolu la ñu bëgg a wéyale ak yéen. Dëkk bu mel ni Fissel nag am lu mat 50 000 personnes yu fi yeewoo, jaadu na ñu am centre de santé, te dinaa ci waxtaan ak ministre si. Waaye balaa fin avril fii Fissel ñi ngi fi la war a lancer benn programme boo xam ne war na électrifier 35 villages. Mu am ñoo xam ne xaw ma soxor la, xaw ma iñaan la, ñoom bu ñu toogee Ndakaaru, bu ñu taalee lampe tàkk, soxlaw ñu jël jóge village dem village pour charger seen portable. 2 at a ngi nii programme bi gënoon a am solo ci li ñu war a def, ñoom ñu bloqué ko ci wax yoo xam ne amul bopp amul génn. Waaye duma ci sori ndax Jean Michel dina def conférence de presse lundi wala mardi, mbir yi dina gën a leer.
Tukki nemmeeku booba ca Fissel bu premier ministre Ousmane Sonko ca la ñuy des ak coow li nga xamee ne suli na ko foofee ca Fissel ak li ko wër ci ñoom seen biir, muy ki nga xamee ne mooy Badara Pouy, bokk ci Pastef, gën a féete ci président Diomaye, ndax mu ngi fare ci coalition Diomaye président. Moom nag la mu xamle moom mooy dikku premier ministre foofee ca Fissel ngir inaugurer ab permanence su parti nekkul loo xam ne mooy farata jamono ji. Réew mi lu mu laaj mooy.
Liggéey ngir suqali ko bu baax a baax. Badara Pouy, ñu teewlu ko jokkoom téléphone ak Abdourahmane Diallo. Badara Pouy yembul, Matar Samb jombul. Laata xibaar yi di jeex dinañ ko déglu, moom mi nga xamee ne kon moo ngi dëkk ca Fissel, bokk ci coalition Diomaye Président. 9 waxtu moo dem ba tegal 8 simili fii ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Gannaaw coowal TRS yi ci wàllum koom nga xamee ne kon ñoo ngi doon tuumaal nguuru Sénégal ne dafa leb ci lu kenn yëgul 426 milliards ci ay banque yu fare ci Émirats arabes unis. Beneen bor boo xam ne kon nguur gi dellusiwaat na ca, muy 200 milliards yoo xam ne kon ñoo ngi ko levé ci li ñëpp xam nag, ndax dañ koo siwal, muy ay emprunt obligataire par appel public à l'épargne, muy première opération bu ñu sukkandikoo ci communiqué bu Invictus bi nga xamee moom lañ ci doon àndal bu atum 2026, di loo xam ne kon mbégte moom la ko nguur gi ak Invictus a jàppee. Wax ci candidature Macky Sall ca ONU, Organisation des Nations Unies, ak ñàkkum njàppale wu Sénégal, lu mën a xalaatu la nag bu ñu sukkandikoo ci Babacar Sané Ba, di consultant relation internationale. Li mu jàpp moom mooy président Macky Sall, bu fekkoon bàyyi na politique bu mu jógee ci réew mi, dina neex a jàppale, waaye ba mu jógee ci réew mi dafa wéy di dugg ci li nga xamee mooy politique, di addu ci situation réew mi. Wax na nag li nga xamee moom mooy kilifa yi fi nekk duñ ko mën a jàppale ci li nga xamee moom lay yootu ca bitim réew. Loolu mooy xalaatam, dénk na ko Ndongo Ka, moom Babacar Sané Ba.
Damay fàttali ne dañu am président boo xam ne Abdou Diouf bi mu fi jógee, kenn dégg ko mu dugal boppam ci waxi politique, ba pare xëy na dafa bëgg a nekk secrétaire général de la francophonie. Bu ngeen fàttali ko jamono yooyu, président Abdoulaye Wade moom ci boppam moom moo yéen woon candidature bi, jàppale ko ba ñu fal ko secrétaire général de la francophonie, parce que ñëpp xam nañu ne bépp doomu Sénégal bu nekk fii ci réew mi, boo sañoon ñu ne la doomu Sénégal wala doomu Afrique moom mooy jiite Nations Unies. Mais lan mooy jafe-jafe bi? Man bokk naa ci ñu toogoon fii ci biir réew mi, ma ne président Macky Sall warul woon nekk tête de liste ci élection, parce que moom bu fekkee dafa bëggoon def carrière internationale, dafa waroon dëgg politique bi, joxe parti bi ëpp ko fa remplacer, ba pare mu bañ a gêner régime en place. Mais mënoo nga def loolu ba pare continuer di organiser parti te dal ci régime bi nekk en place, le régime du président Bassirou Diomaye Faye, suba ngoon, ba pare nga xëy jël sa candidature, amoo sax yéene ñëw ci biir réew mi pour présenter ko, toog fële ne bind naa lettre, ba pare jël sa avion dem ba Burundi, dem seeti waa Burundi, ñu déposer sa candidature. Mais loolu fan lañ ko teg? Léegi moom bu mënee jël avion dem ba Burundi, est-ce que mënul woon jël avion ñëw Sénégal? Et j'analyse les faits politiques. Donc pour man moom erreur boobu la def.
Maintenant léegi moom sooram Macky Sall, donte ni Sénégal nee na jàppalew ko ak lim si joxe yëpp comme explication, léegi sooram day dépendre ci 15 membres yu Conseil de sécurité bi, donte ni am na cinq yoo xamante ne ni ñooy permanent yi ak seen droit de veto.
Waaw, xam nga Nations Unies moom, après Conseil de sécurité dafa am 10 membre ak juróom. Juróom yi dañu am li ñuy wax droit de veto, mooy juróomi membre permanent yi, mu am 10 yoo xam ne c'est tournant. Après nag foofu moom ñoom ñooy décider bu Conseil de sécurité moom mooy valider candidature, ñu soog ko yóbbu Assemblée générale Nations Unies. Mais au-delà de tout, man en fait li ma ciy ñaawlu rek mooy que ne dañu am gouvernement Sénégal, ministre des Affaires étrangères Cheikh Niang dafa bind communiqué, mu ne Sénégal boolewuñ ko ci candidature. Beneen bi mu am aussi benn bilan boo xam ne nekk na ko benn passif. Mais encore une fois, comme je dis, ñun ñëpp bu ñu sañoon ñu ne doomu Afrique, doomu Sénégal moom moo nekk Nations Unies. Mais encore une fois aussi, il faut xam ne dëkk yi dañoo am ay mémoire, dañoo am ay conscience, te conscience boo ko heurté aussi. Et puis aussi Sénégal, c'est un pays qui est respectable et qui est respectueux.
Babacar Sané Ba di consultant en relation internationale doon addu ci jokkoom téléphone ak Ndongo Ka. Wax ci njaayum ceeb bi lamb na fi mu ne nii ci vallée du fleuve Sénégal. Naam nag kilifa yi ñoo ngi ci doon jéem ay pexe ba kilogramme bu ne dañ ci doon teg subvention 10 dërëm. Loole nag béykatu ceeb yi nekk ci vallée du fleuve Sénégal nee nañ du situation boo xam ne andi na leen ay njeexital yu baax, ndax nekkul loo xam ne fi mu ne nii ñoo ngi ko fay respecté. Muy loo xam ne sàkku nañ ci nguur gi mu gaaw ci ngir seen ceeb bi ñuy béy ñu mën koo jaay nu mu gën a gaawee. Ñu teewlu ci ñoom gannaaw bu ñu amalee conférence de presse. Aïssatou Gaye moom productrice de riz la nekk foofee ca Dagana. Ñu teewlu kook suñ ndaw foofee di Mamadou Diagne.
Tey jii tey bojj nañ fi ceeb bi lu day nag presque nee nañu 48 000 tonnes mi ngi fii di souffrir. Loolu moo wareel tey ndaje. Suñu ministre de tutelle Serigne Diop Gueye daf ñu waxoon ni ñu am na convention bu mu signé ak ñun ak importateurs yi. Wax ñu tamit Tey jii tey teggi na 50 francs ba importateurs yi mën a ñëw jël si ceeb bi. Depuis boobu ba léegi dégguñu dara, xamuñu dara. Yónnee nañu aussi ni am nañu achat constitutionnel institutionnel. Achat institutionnel yooyu, depuis ba que premier ministre Ousmane Sonko signé ba léegi, gisuñu benn institution bu ñëw ni damay jënd ceeb. Kon nag tey ñun am nañu lu ñu naqari torop, ndax dañoo bayloo ñu bay ay surface yu am solo, am ay production record yu am solo, te tey jii depuis ba ñu bayee ba tey bëgg jaay kenn mënut a jaay, ndax am na lu ministre bi wax loo xamante ni tey dox na suñu diggante commerçant yi. Ndax boo nee tey jii en tant que ministre nga ni tey teggi naa 10 dërëm, commerçant yi tamit xalaat ni 10 dërëm boobu dañ na war na noo mën a jaay 300 francs, te loolu amul. Ñëpp ragal a jënd ceeb yi yëpp ngi ni te kenn jëndul, kenn jaayul. Jafe-jafe bi ñuy dund mooy mënuñu jaay, mënuñu dem campagne. Buñ daan def 40 000 hectares, ren ji nañu wër ni 25 000 hectares sax mënuñu ko def. Kon tey nag état am na lu ko ci war si suñu diggante ak ñoom. Li leen war mooy nu ñëw tey jii tey ñëw au chevet des producteurs ak des agro industriels, ndax lii neexut kat. Béykat yi ñoom ñëpp dañ leen di yërëm, mënuñu dem campagne. Un pays ne peut pas marcher sans l'agriculture.
Muy kàddu yi Aïssatou Gaye di béykatu ceeb foofe ca département bu Dagana. Gannaaw béykatu ceeb yi, menuisier yi ñoom tamit ay jafe-jafe neen la ñuy dund ba tax na seen secteur bi mënta dem. Bokk na ci ñàkkum formation, ñàkkum financement ak tamit ñiy jëlee meuble ca bitim réew di ko andi ci biir réew mi ba tax na seen liggéey di sooxe. Ñoom nag ci ab association nationale la ñu bootu ba tax na ñoo ngi sàkku ci kilifay nguur gi ñu gaaw ubbil leen commande publique, bu ko defee ñu mën a liggéey di jaay ci nguur gi. Ñu teewlu kenn ci ñoom bokk ci association nationale bi, moo yor kaddu association nationale bi. Kon gannaaw seen ndaje bañ doon amal ca Touba Mbacké, El Hadj Serigne Loum ci micro Pape Mbaye Diaw.
Xool benn fédération boo xam dafa fédéré 14 régions yi Sénégal yëpp ci menuiserie bois. Li ko sabab mooy dañu seetlu ne métier yu bëree bëri bëri mi ngi réer jeex. Man ci tànn métier yu mel ni menuiserie bois. Tey bu ñu Yàlla dimbali lool, menaces yi ñëw mi ngi jeexal métier bi. Dañu gis ne secteur artisan li mu doon réglé ci problème d'emploi, benn secteur du ko réglé ci Sénégal. Mais malheureusement tey ci kanam tuuti bu ñu soxlaa ouvrier professionnel dañ koy ñàkk. Sax bu fekkee dañuy wax ne consommer local mu nekk benn slogan boo xam ne dañu ko doon wax accès gul, waaye bëgg nañ mu accès, ndax bi liñ ci jot a xam ci mobilier national, li ñu wax ne moom la ñu statistique yi jox mooy at bu jot presque 600 milliards état du Sénégal dana ko ñàkk ci loo xam ne dem ci matériel mobilier bureau, équipement médical, équipement scolaire yi. Loolu nag moo tax menuiserie préparé wu delloowaat secteur bi fa mu nekkoon, dimbali ci état bi, ndax boo doon xool loolu nag am nañ ci taxawaay bu am solo ñun. Moo tax ñu bëgg daal ba digal bu ñu def pare ci lii nii, ñu wax état bi mu fexe ba ministère yi gën a dimbale chambre de métier yi, chambre de métier yi jege wàcc ci base yi, seet organisation professionnelle yi, xool nu ñu leen dimbalee lu mel ni DER ak FONGIP, ñu xool nan la ñu taxawoo financement yi def di ko jox léegi les artisans. La plupart dafa am âge bu muy ciblé. Âge moom booy financé ci âge rek mooy yaa ngi indi problème. Yaa xale bi yoo ko joxee financement mooy yaa ko dugal ci gaal géej gi, wala yaa ko utloo Jakarta, mbaa yaa ko dem na feneen. Kon li jiitu mooy ñu fexe former ñi nga xam ne ñooy artisans yi, créer ay centre de formation, en même temps créer ay zone artisanale, dugal leen fa, ndax ni ñu def ba defar ay gare routière jox transporteurs yi, defar ay école football, ay arène de lutte jox mbiru lamb yi, mën nañ ko def chaque raison. Ñu fexe ba am ay zone artisanale jox fa artisans yi, fexe ba am ay zone d'exposition yoo xam ne dañ mën a créer ay mini foire yoo xam ne at bu jot dina nga gis ne état du Sénégal xam na ne ay ndawam fii lañ toll.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
4 avril ci atum ren, Thiès moom moo aye foofee nag. Commandant zone militaire numéro 7 ni ki démb moo ngi doon visiter installation fi ñu koy amalee, xool ba xam ndax mu ngi avancé ndeet. Colonel El Hadj Omar Faye profito ci ngir xamle ne sécurité bi ci site bi nag dañ koy yokk bu baax a baax. Ñu teewlu ko moom El Hadj Omar Faye di ab colonel moo commandé zone militaire numéro 7 ci jokkoom ak Cheikh Anta Diop.
Ñun tey dañ doon dalal chef d'état-major général des armées mi nga xam ne moom la ñu dénk waajalu 4 avril bi. Moom tamit mu dénk ma ko, di ma jox ay ndigal te may dox ci ay ndigalam. Moom li ko fi indoon mooy mu ñëw gisal boppam fan la ñu toll ci waajtaay bi. Ci waajtaay bi nag, su ñuy wax loolu, gis nañ ne tente yi, installation bi mu ngi avancé bu baax a baax. Gis nañ tamit ne yeneen aspect logistique bi, muy courant bi, muy ndox bi ak yeneen service yi, service état bi, ñoom ñëpp a ngi siy jàpp. Gouverneur de région bi ni mu ñu gunge, ñu ngi gis tamit maire yi ni ñuy gunge, ñu ngi gis tamit population ni ñuy gunge. Waaw, moo tax ñu leen di gën a ñaaxaat rek, ñaax population ñu xam ne fête bi ñoom ñoo ko moom. Dina am nag ay jafe-jafe yu sew yoo xam ne du ñàkk, waaye ñoom ñu jàpp ne seen fête la, ñoom ñooy dalal, ñu comprendre ñu ci loolu. Waaw, dina am plan de circulation boo xam ne maanaam dem beeg ñëw bi dina ci am ay gàkk-gàkk, waaye force de police ak gendarmerie yi fexe nañ ba ku nekk di nga am foo jaar. Waaw, ku nekk daal na nga xam ne lii li ko waral mooy suñu ndam ñun ñëpp, na si ñëpp jàpp mu nekk suñu ndam. Bu weesoo loolu tamit, bu ñuy dalal ay gan tamit, dina rafet fu ñu dugg rek gis mu set, gis mu yànj.
Kon loolu ñu ngi ci woo ñëpp. Gis nañ autorité administrative yi ak autorité locale yi, maire yi ñu ngi ci, waaye population yi luñ ci gën a jàpp rek mu nekk lu gën a baax.
Colonel El Hadj Omar Faye, commandant zone militaire numéro 7, doon addu ci micro Cheikh Anta Diop. Wax ci SODAV mi waajal yëngu-yëngu ab sit-in boo xam ne kon njiitam di président conseil d'administration bi moom moo ko xamle. Nee na li leen tax mer mooy ab doléance boo xam ne ñoo ngi sàkku ñu saafara ko boobaak léegi, waaye ba fii furas muy rémunération copie privée. Ñuy xaar nag décret d'application yi, ba léegi kenn signé gu ko. Ñu ci joxoñ baaraamu tuuma président de la République Bassirou Diomaye Faye. Ngone Ndour mooy présidente conseil d'administration bu SODAV, moo ci doon addu ci téléphone Ndeye Fatou Diop.
Nous, au fait, dañu xaw a jaaxle un peu quoi. Dañu xaw a jaaxle par rapport ak quand même la mise en œuvre de la rémunération pour copie privée, ndaxte mbir mi dafa xaw a yéex, dafa xaw a yàgg, dafa metti pour ñun. Parce que boo xoolee SODAV bi mu fi nekkee ba tey, depuis 2016, auteurs yi rek lay fay, artistes interprètes yi ak producteurs yi ba léegi jotaguñu seen droit. Te boo xoolee rémunération pour copie privée nekk na droit bi nga xam ne économiquement moom moo gën a am solo ci ñi nga xam ne ni que ne ñoom ñooy artistes yi. Donc depuis lors daw nañ ci ba sonn, lépp pare, ñun xamuñu lan moo tax mu tàggatémbe nii daal. Te réew yi nga xam ne ni que ne sax ñu ngi ci biir Afrique, ñi nga xam ne ni que ne wax ko dëgg yàlla Sénégal xaw na leen jiitu sax, ñëpp appliqué nañ ko, ñun ñoo ci des. Te am na benn nouvelle directive boobu, c'est une directive de l'UEMOA qui oblige tous les États yi nga xam ne dañu ci bokk ñu mën a appliquer redevance boobu pour que nit yi aussi ñi nga xam ne ñoo ko moom ñu mën ci jëriñoo.
Yan revendication dëggantaan ngeen di def?
En fait, revendication bi benn la, moom mooy que ne mise en œuvre de la rémunération pour copie privée. Te loolu dafa am benn plan d'action bu nga xam ne conseil d'administration bi nga xam ne man maay assurer présidence bi, membres yi dañu décider woon ne que ne dañu jël nu mu tëdd def benn plan d'action. Amadou Ba. On a aussi été reçu à plusieurs reprises par le secrétaire d'État. À chaque fois dañu nekk ne mbir bi mi ngi avancé, mais affaire bi dafa xaw a yàgg. Xam nga 2008 ba tey jii nii, wax fa dëgg yàlla, léegi mu jot 20 at yi, léegi mu mat. Léegi donc plan d'action boobu nag dafa am ay kii yu bari yu mu tegu. Donc bii mooy kii nu mu tuddi lettre ouverte bi. Maintenant lettre ouverte bi suñu demee yàgg, bu ñu demee ba amatuñu réponse, amuñu réponse tamit, on est du conseil bi dafa décider ak ànd ak artistes yi, parce que combat bi combat wu artistes yëpp la, ñu dem def sitting boog pour boog xam wax leen ne que ni boo kii nan daal mu tëdd mbir mi moom xamatuñu sax fuñ ci toll daal.
Ngone Ndour di présidente conseil d'administration bu SODAV. Président beneen bu Association des maires du Sénégal, Oumar Ba, nekk maire mu Ndiop, moom tamit am na ab raaya buñ ko tabb ci biir àdduna wërngal këpp, ndax moom mooy président bu yees des cités et gouvernements locaux unis d'Afrique. Mu wuutu fa nag Fatouma Abdel Malik. Moom li mu def ci priorité ci mandaam bokk na ci joxaat gëdd collectivité territoriale yi ba noppi yor seen baat fépp ci biir Afrique. Ñu teewlu ko gannaaw raaya biñ ko tappal, Omar Ba bu Fatick ci Ndiop, Ndiop ci Fatick. Kon ñu teewlu ko jokkom téléphone ak Marie Angélique Faye.
Ñëpp xam nañ ne CGLUA 2 at yi weesu dafa nekk ci crise bu rëy ba nga xamante ne jamonoy ba yaakaar ne day tas. Donc ñu redressé ko, tegaat fondamentaux yi, indiwaat partenaires ya nga xamante ne dañoo bay woon CGLUA dem ba daaw ñu woon jàppale CGLUA, joxaat leen confiance, joxaat confiance collectivité territoriale africaine nga xamante ne ñoom itamit ñu bëri dañoo téye woon seen loxo même ci wàllu cotisation yi ak yooyu, ndax problème bi CGLUA amoon. Loolu c'est priorité bu am solo la, joxaat confiance partenaires yi, joxaat confiance ña nga xamante ne ñoo ŋànk CGLUA muy collectivité territoriale. Lu renforcer ak yi, ndax kat CGLUA nekk na organisation boo xamante ne ñëpp a ngi koy déglu. Donc dañuy déglu di ñu boole, muy ci OUA, muy ci ONU, muy feneen yëpp, ci yeneen kuréel yu am solo. Dañuy déglu, dañuy boole ci xalaat, dañuy boole ci seen programme. Ki boobu dinañ ko renforcer, Gën a taxawu nag collectivité territoriales yi, taxawu leen ci plaidoyer, taxawu leen pe organisation internationale yi gën ñoo bay xel, état yi aussi gën ñoo bay xel. Loolu c'est important, ndax amoon nay jamono ñu doon jabat bu baax ne daal lu ñëw dafa jublu ci région francophone yi. Kon ñooñu dinañ leen bay xel. Am nañ ci ay xalaat nag ya nga xamante ne dinañ ko partager ak sama équipe, ñu xool naka la ñuy taxawoo ba fu collectivité territoriale nekk rek, mu nekk anglophone, mu nekk francophone, mbaa mu nekk lusophone, di nga dem ba gis sa bopp ci li ñuy doxa, ci li ñuy def. Suñu bëgg-bëggu foofu mooy ko collectivité territoriale Afrique yëpp booloo nekk benn, di xàcceendoo ci dóorandoo, ba nga xamante ne kenn daal du ci jàmbat la nga xam ñàkk a boole mbaa ñàkk a bokk. Loolu priorité bu rëy la, dinañ ci liggéey.
Omar Ba, maire bu Ndiop. Jeexale Kaolack, hôpital régional El Hadj Ibrahima Niass, jamono ji gone yi fay juddu ñoom ñooy priorité am, ba tax na yeesal nañ barab bi nga xamee ne kon moo leen di dalal bu ñu amee jafe-jafe bu ñu ganisee àdduna ba noppi. Ay avancé nag yoo xam ne ñëpp a ngi koy rafetlu, waaye débat bi foofee ca Kaolack mooy est-ce que duñu yëkkati hôpital bi benn yoon yóbbu ko niveau 3. Ahmed Youssouf Bengeloun mooy président conseil départemental bu Kaolack, moom ci ñi xalaat lu ni mel la bokk. Ñu teewlu kook suñu ndaw la foofee di Fatou Mbow.
Nit baa mu am ñaari soxla fekk mu wér, moo tax lépp luñ am ak lépp luñ mën ci lépp lu nekk ci conseil départemental ñu ngi koy def ci wàllu santé. Ci noonu la ñuy tabaxee ay maternité ak di ko équipé ci dans le monde rural. Waaye tamit ci noonu lañ bëggee, ginnaaw bu ñu may hôpital bi ambulance, yokk def extension maternité bi, incha Allahu rabbi. Waaye tamit noonu lañ bëggee tamit travailler ci morgue bi pour mu nekk aux normes. Ah, ñëpp xam ne nag conseil départemental doole gi bëriwut, moo tax suñu amee ku leen jàppale seen compétence lu ci mel ni ci hôpital bii nii, duñu mën a def lu ko rafetlu. Moo tax ñoo ngi rafetlu tey jii li nga xam ne waa BOA def nañ ko. Képp koo xam ne entreprise nga boo munti doon, nga jël référence ci nii nii def loolu. Moo tax tey ñoo ngi kontaan lool bu fi waa BICIS ñëwee, ñoom it nee nañ gis nañ lii ni te lii jëf ju baax dañ koy toppandoo. Ñoo ngi leen di wax, ñoo ngi leen di tàllal suñu loxo pour suñu hôpital bi jëm ci kanam, ndax lii la ñu Yàlla dénk Kaolack, ñun lii lañ am te incha Allah dañu ko war fonk. Ba tax na foofu tamit maa ngi insister fii nga xam ne colonel bi nga xam ne moo fi teewal Sakho, colonel Sakho mi fi teewal tey ministre de la santé, di ko wax ne suñu hôpital bi dañu bëgg ministre de la santé mu gën ñu ci jàppale, ndax amoon nañu njëriñ ñun waa commune Kaolack, ñun waa département Kaolack, ñun waa région Kaolack, waaye tamit tout le pôle centre. Ñoo ngi leen di ñaan tamit benn engagement bi nga xam ne nguur yi jëloon nañ ko te l'administration, c'est une continuité, muy fexe ba dëkk Kaolack am un autre hôpital au moins de niveau 3.
Ahmed Youssouf Bengeloun di président conseil départemental bu Kaolack doon addu ci micro Fatou Mbow.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm ci Sport Weekend, ci micro bi Youssouf Bodian. Ñu doore ko ak football. Ci match xarito, Sénégal moo daan Pérou 2-0. Nicolas Jackson moo dugal bi bu njëkk bi ci passe décisive bu Ibrahima Mbaye. Ñaareelu but bi, ki ko dugal di Ismaïla Sarr ca Stade de France bu fees dell. Champion d'Afrique yi doon présenté trophée bi sunu mbokk yi nekk foofule ca France ak Europe yëpp. Mu doon mbégte ci capitaine u bés bi di Idrissa Gana Gueye.
C'est beau ce qui se passe aujourd'hui, on sait que.
Waa, lii dafa rafet, ndax booy xool ci stade bi, defe naa ne tey du Sénégalais rek ñoom ñoo fi nekk. Booy xool, bëri woon na yeneen Africain ak itamit ay Européens yoo xam ne dañoo ñëwoon supporter ñu si, ndax ñun tey dañu doon célébrer ak li nga xam ne itam moom moo di diaspora bi nga xamee ni moom jotul woon ñëw Sénégal ngir célébrer ak ñun Coupe d'Afrique des Nations bi. Ñun ñooy champion d'Afrique, kon da doon yella ñu amal lii ak ñoom, surtout nag pour ñun préparer li nga xam ne moom moo nekk suñu kanam, moo xam Coupe du monde bi nga xam ne moom la ñuy waajal, ndax daanaka xam nañ ne gannaaw ñaari match yi daanaka du ñu amati beneen match wàccaay. Kon da ci doon baax ñu amal yenn ci ay réglage laata Coupe du monde bi. Waaw, ñaari match yi ñaari match préparation la, waaye nag taxul benn yoon ñu fàtte 18 supporters yi nga xam ne ña nga ca Maroc ba tey. Ñu ngi leen di xalaat ba tey te ñu ngi leen di ñaanal itamit ba tey, te am nañ yaakaar ni li ci kanam dina doon li gën te mbir mi daañu ko lijjanti.
Une suite favorable à leur situation.
Pape Malick Diaw moo tekki kaddu Idrissa Gana Gueye. Sénégal kon def match bu baax ci kanam équipe Pérou boo xam ni moom it baax na. Ñu teewlu jàngat sunu consultant di Issa Mounir Sonko ci micro Pape Malick Diaw.
Waaye 2-0, waaye boo déggee score bi mu nga jàpp ne dafa yomboon, ndaxte yombul woon. Pérou amoon taxawaay bu baax, ñëw indi marquage, ku nekk jël kenn si suñu milieu terrain ba pare ñu tëj espace yi. Mel na daal équipe Pérou bi daal dafa jàngat bu baax équipe Sénégal bi. Sénégal nag nekk na champion d'Afrique, nekk na équipe boo xam ne nekkul équipe buy présenté. Léegi nag lii si amul solo mooy il fallait que ñu ànd ak dal ba pare jël suñu temps, bañ a yàqamti dawal bal bi. Boo xoolee But bi muy ñëw ci benn action rapide côté droit, Crépin moo lancé Ibrahima Mbaye, accélération, siggi jox Jackson ci bonne zone bi, Jackson dugal. Nga dem mi-temps ci 1 bal ci 0. Boo ñëwee deuxième mi-temps, Pérou dafa continuer ci même stratégie boobu. Yow tamit nga xam loolu, comme ñu ñoo leen ëpp maîtrise technique ak maîtrise collective, ñu continuer jël bal bi di ko dawal di tourner. Boo xoolee combinaison entre Lamine Camara ak Gana Gueye, benn Péruvien contre bal mu ñëw dans l'axe, Ismaïla Sarr nekk dans l'axe aussi, jàkkaarloo ak Gaye, góolu Pérou bi daal di koy ajusté, marqué but bi. Ismaïla Sarr nekk joueur boo xam ne clubam, on a l'habitude de le voir muy dugal ay buts yu bëri, mais souvent da koy fekk dans l'axe, donc mu nekk position boo xam ne nekk na position préférentielle. Beneen affaire bi ñëw wax mooy victoire bi daal rafet na, même si tey Ibrahima Mbaye waroon dugal jàkkaarloo boobu noonu moo na ko ëpp, waaye tamit Mory Diaw moom tamit il a fait le travail sur deux ou trois ballons yoo xam ne notamment benn belle envolée, mu claqué bal bi teg ko ci barre bi pour mun a garder ses cages inviolées, yu def clean sheet. Tàmbali suñu gën, mais surtout aussi la confiance, parce que tey su ma nee confiance mooy tey gagné nga tey avec la manière, tey c'est devant un public acquis à ta cause, ci diaspora bi ñu ne ñëpp kontaan nañu, stade bi fees na, Sénégalais yi fa du ñu ko ba mu fees dell. Beneen affaire bi am mooy tey dugal nga cinq joueurs, bu ñu fàtte loolu, te cinq joueurs yi nga dugal noonu ñoo tamit nekk si, maanaam tey sentiro benn coupure, sentiro benn décalage de niveau entre ñi départ ak ñi dugg deuxième mi-temps, même si niveau bi xaw na intensité bi xaw na wàcc bi ñoom Ibrahima Mbaye génnee, c'est normal, bokkul match bi am na fu muy toll. Péruvien aussi, c'est changement nañu impact positif, ndaxte mënoo mën a sës coach brésilien bi tamit dafa am lu tax ñu teg ko foofu, jàngat na match bi, xam na lan lay def pour mën a ñëwaat si match bi. Léegi nag Sénégal def na match bi war, gagné na, c'est le bon augure pour la suite, ñu waajal match bi di ñëw suñu diggante Gambie.
Sénégal dina jongante beneen match xarito mardi bu 19h jotee ca stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Gaynde yi di dajeek waa Gambie, bu doon occasion tamit ñu daal di présenté waat fête trophée bi ak seeni supporters. Résultat yeneen match amicaux yi am tey: Côte d'Ivoire moo daan Corée du Sud 4 bal ci 0. Ñu ñëwaat Sénégal waxtaanee Ligue 1 bu football, dina door kon ci dimanche bi, 21e journée am. Derby bu banlieue ñu koy xaarandi diggante Guédiawaye Football Club ak AS Pikine, bu 16h30 jotee lay doon ca stade Léopold Sédar Senghor. Pikinois yi ñoo gagné woon ci aller bi, waaye jamono yi dañoo nekk ci ay jafe-jafe ndax dañoo tegle ñeenti défaite. Match bi kon di doon occasion ngir ñu yeewu, mu doon kon lu seen entraîneur yaakaar lool di Massamba Cissé.
AS Pikine, ñun ñëpp xam nañ ne instant bi nii Guédiawaye moo ñu gën a nekk en forme. Ñun peut-être deuxième partie saison bi, dëgg Yàlla nangu nañ ne ñu ngi ci ay jafe-jafe tuuti, mais jafe-jafe yooyu aussi taxul, comme ni ma wax sànq rek, ñu bàyyi lépp ne dafa bon. Des fois mën nañ la gagné sax, nga xam ne yow ci contenu bi, maanaam ci match bi ni mu demee yëpp yëpp, am nga ci satisfaction ci lu bëri. Mooy comme par rapport ak sunu match contre Teungueth FC, boo leen xoolee ñun bi ñu demee ba visionné waat tey jii, am nañ possession lu mat 60% ci match bi, waaye bi ñuy gisee ne lépp dañuy dugal ay but. Donc am na lu tax ñu dugal ñu ay but, loolu liggéey na ci. Am na lu tax ñu nekk dans le dur ba nga xamante ni tegle nañ ay match yu bëri ci phase retour bi, gañew ñu ay match. Xam nañ ko, liggéey nañ ci et que xale yaa ngi ciy avancé ndànk-ndànk. Je pense que ni tey jii loolu mooy métti moom, waaye man li may gën a wax ci sama xale yi, je pense que li doon am ci première partie saison bi, ñoom ñoo ko doon def. Li ci des nag mooy ñu waxtaan ak ñoom, surtout sur le plan mental, comme ni nga ko waxee, indiwaat leen ñu xam ne affaire bi football kese la.
Pikine kon di daje ci dimanche bi ak Guédiawaye Football Club boo xam ni ginnaaw bi mu amee jafe-jafe ci pàcc bu njëkk bi, dafa tegle ñetti ndam ci Ligue 1, mu bëgg kon des ci dynamique boobule. Seen entraîneur di Joseph Senghor.
Système boobu fekk, wax dëgg Yàlla, j'ai pas beaucoup changé. Les hommes aussi changé wu ma. Peut-être animation bi leen changé. Comme j'ai dit, dama andi benn ligne directrice, jox leen ay repères. Parce que le jeu maintenant, comme je dis, ñoom ils comprennent mieux ce qu'on veut faire. Joueur bi, quand c'est clair dans sa tête et puis li ñu koy wax mu koy gis entraînement, di ko gis en vidéo, c'est facile nga améliorer ko. Donc man, je suis un entraîneur derby, donc j'aime les derbys. C'est pas le match de notre vie. Ñun on a une mission boo xam ne mooy maintenir Guédiawaye am position bu kawe ci classement bi. Donc benn match de football la rek et ça va, c'est qu'un match de football. Derby bi rek décor la rek pour affaire bi neex ak yooyu, booy ñëw foo jël plaisir, mais match la entre Pikine ak Guédiawaye, deux équipes de L1. Ñun noonu lañ koy aborder, mu doon fête, xale yi régalé wu. Après daal Pikine ñu nuyu leen rek, encouragé leen quoi.
Guédiawaye Football Club Pikine ci dimanche bi 16h30 ci stade Léopold Sédar Senghor. Ca stade Ngalandou Diouf, Teungueth FC mi nekk troisième mooy dalal champion en titre bi di Jaraaf bu Ndakaaru, nekk ci jafe-jafe ci saison bi. Waaye loolu teewul ki tàggat Rufisquois yi di Malick Daf jàpp ni match bi du yomb, waaye ñoom dinañ def lépp ngir gagné ko. Ñu déglu ko ci micro Moustapha Fall.
Je pense que équipe nag boo jógee ci victoire, surtout victoire bu mel ni victoire bi semaine passée contre AS Pikine, parce que équipe bi wax dëgg Yàlla ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi jouer match par match, ñu ngi jéem a évoluer, jéem a progresser, surtout fi nga xam ne moo ëpp solo ci fin championnat bi. Je pense que victoire bi ñu am keroog wane na ni vraiment xale yi ñu ngi ci, waaye beaucoup plus d'humilité rek ak concentration, parce que tamit match yi bu ci nekk dafa wuteeg moromam. En tout cas on est bien servi parce que Jaraaf dafa nekk ci difficulté te xam naa ne ñoom dinañ ñëw motiver.
Parce que tamit bëgg a génn ci zone bi ñu nekk, géem a ñafe. Mais nag comme ni ñu koy waxee, Tëngéej moom Tëngéej la, te fii Rufisque la. Donc xam nañu li ñuy xaar, xam nañu lu ñu war. Je pense que ñu ngi liggéey ci loolu yëpp, di ñaan Yàlla suñu Borom bi dara teewul nga xam ne mooy, mais Yàlla suñu Borom may ñu ndam ci bés bi, incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Malick Daf, entraîneur bu Teungueth FC, di dalal kon Jaraaf ci dimanche bi ca stade Ngalandou Diouf. Yeneen match yi dina dox diggante AJEL de Rufisque mi jiitu ak HLM bu Ndakaaru fële ca stade bu HLM. Linguère di dalal kon Génération Foot ca Ndar. Dakar Sacré-Cœur US Ouakam ca Ziguinchor. Casa Sports mooy dalal équipe bu Stade de Mbour bu 17h jotee. Dinañ àggali 21e journée Ligue 1 lundi. US Gorée di dalal Sonacos, AS Cambérène Walidane FC. Ligue 2 bi moom it dina door 21e journée ci dimanche bi. NGB ak Duc ca stade municipal bu Ngor, AS Douane AS Kaffrine ca stade Djegali Bakayeko. AS Bambey di dalal Teranga Sporting Club. Ndiambour ca Louga, Guelwaar FC lay dajal Jambaar bu Saly Amitié FC. Ci altine bi la ñuy tëj 21e journée Ligue 2 ak Oslo Esamay FC. Port mooy daje ak AS Saloum. Ñu changé discipline, waxtaanee Coupe d'Afrique des Nations bu handi basket ca Luanda ca Angola. Sénégal ci matcham bu njëkk ci samedi bi moo daan Kenya 60 à 30. Gaynde yi amaat beneen ndam seen diggante pays bi organisé di Angola, daan ko 54 à 37. Équipe nationale bu Sénégal bu handi basket kon dina daje ci dimanche bi ak République démocratique bu Congo ak Algérie. Bu jeexale ko ak basket à 3, ay entraîneur ak ay arbitre ñu ngi jamono yi ci stage ci Ndakaaru ngir gën a yokk seen xam-xam ci discipline bi nga xam ni discipline olympique la. Mu doon kon ci ab lëkkaloo diggante Sénégal ak Fédération française bu basketball. Ñu déglu ci directeur technique national bi di Raoul Toupane.
Stage bi, lu ko tax a jóg mooy développement wu basket 3-3 en général, mais en particulier améliorer sunu joueurs yi, sunu entraîneurs yi, jublu ci JOJ yi nga xam moom la ñuy jublu ni daal. Stage bi, am nañu ay entraîneurs yoo xam ne DTR yi la, mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci région yi. Dañ leen war a gën a tàggat pour que ñoom li ñu jëlee fii, suñu delloo tamit seeni dëkk, multiplier ko, séddoo kook ñi fa nekk. Beneen côté bi, arbitre yi la. Am nañu ay arbitre formateur, am nañu ay arbitre pratiquant ñoo xam ne tamit dañ leen di utiliser pour gën leen développer. Dinañ ko développer seen dëkk ak préparer wu aussi pour war a mën a bokk ci JOJ yi nga xam ne dañ koy organiser fii Sénégal. Beneen pàcc bi mooy sunu gone yi nga xam ne athlètes yi ñi ngi regroupement, dañoo bëgg tamit ñu profito ci présence su expert FIBA bi nga xam ne mi ngi fi pour gën a yokk seen compréhension jeu ak gën a nàmm seen paak.
Raoul Toupane di directeur technique national bu Fédération sénégalaise bu basket. Fii la ñu yem ci sport week-end, di leen jaajëfal ci déglu bi. Ci kàddu gi Youssouf Bodian la woon.